Bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel. Soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple: activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.
Alaaji Fallu Mbàkke mi ay bu neex bi seen mari ma kumba Yàlla na nga gudd fan. Soxna Maam Awa Faye gayel muti fay sa ngoone, muti fay sa ngoone, sayilu sa ngoone ma carum saamaan. Bàyyi ñuy wax rek ngay def loo xay mënuñu ko. Alaaji Fallu Mbàkke sa bàyyi àggale jumaa ji ba max ñeenti ko dara ngi taal lamp yi 800 nit mu yóbbu leen Màkka, ku ñu jàpp mu ne bàyyi leen ko aw bu soo yaayam xaadim borom jumaa ji. Bàyyi ñuy wax ngay def lu ñu mënul. Soxna Maam Awa Faye gayel gay muti fay sa ngoone, muti fay sa ngoone, sayilu sa ngoone ma carum saamaan saamaan.
Waaw, sëñ bi day tere kenn taxaw si kanam.
Jàmbaar. Oh, ñëwal.
Sëñ Fallou yaa def garaaw. Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke.
Ça dañuy téye kaay bi après.
Yàgg fi te wér Mbacke, yàgg fi. Yàgg fi lool te wér.
Maa ngi fasaale ñëpp. Maa ngi fasaale ñëpp si barke jëmm ji. Yàlla na Yàlla guddal fan. Ci yoonu murit. Sagul diine, sagul islam. Abdou Karim Mbacké.
Nam naa la. Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Mbacke. Yaa baax balay.
Mbacke fi loolu tawir Mbacke. Mbacke yaa baax. Fi loolu tawir. Ana beñe ba. Beñe ba ana mu.
Kii dañ koy téye sax jël micro.
Jërëjëf Mbacke. Après ngeen tabu jël el ngeen bàyyi milieu oto bi. Tabu leen el bi grand man grand waaw.
Ngañ après di.
Nga ñu ngi lay siyaar.
Gars yi maa ngi leen di ziar.
Ñoo ngi sant bu baax nga
Jàmbaar jaa ngi noonu.
Ndeysaan.
oh.
Kooku koy Sëriñ Abdou Karim borom Makaarimal Axlaaq.
Dëgg la.
Kooku mooy ki nga xamante ni beddiwul kenn.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Kër gi ñëpp xam nañ ko.
Ndeysaan.
Ñu gis ni mu taxaw xaar la ngay wax ak moom.
Ba maa la ko wax. Maa la ko wax.
Waaw.
Parce que day kenn ci ñun.
Ndeysaan.
Xam nañ li ñu sëq ak moom ñun.
Ndeysaan.
Xam nañ ko, xam nañ mooy kan.
Ndeysaan.
Xam nañ ko bu baax.
Xala.
Sëñ.
Sëñ bi dafa demoon dem xooli nag yi ak gileem yi. Ñu toogaay ak ñu ñëwee ak yow ndam. Sëñ baa ngi noonu. Salaamaaleykum.
Allo. Est-ce que duñ dem ci nag yi?
Day wàccaat fee moo tax.
Toppal ma ñii, yow ñii ngay topp. Yow ñii bu leen lam sori yaa yor émetteur.
Ama ñu gis ne sëñ Abdou Karim daa demoon seeti nag yi ak gileem yi. Ndeysaan, mu ñëw xool ak sellam yi.
Macha Allah, gett gi yànji na, ndax ku gis li nga xamante ne moom lañ fa yeew ci ay gàtt, xam ni wàcc na bés bi.
Ndeysaan.
Li nga xamante ni gis nañ ko kii moom la quoi.
Waaw, ok.
Makarim Axlaaq, liñ fa gis ci ay gàtt.
Macha Allah.
Tubaarkàlla, liñ fa gis xam nañ ni pare nañu pour dund li nga xamante moom mooy 18 safar bi. Doonu koy ñaanalaat kay mu koy gën di mën, ndax li nga xamante ni gis nañ ko ay image la yoo xamante ni ça parle. Ku ko gis xam ni waajal nañu te tamit jox nañu cër li nga xamante ni moom mooy 18 safar. Sëñ baa ngi dellu si nag.
Sëñ baa ngi ñëw di duggaat.
Sëñ baa ngi dellu si. Gis nga cortège ba nga ko topp, gars yi escorté ko, oto bi di dox nànk-nànk.
Ci waañ bi la jëm.
Si waañ bi la jëm.
Waañ bi la jëm, waañu mag ji la jëm.
Kon dañuy xool fekkee day delluwaat ci kër gi, ñëw jëlal leen ko. Bachine Xaadim, tabarkàlla, jaajëf jawriñ. Gis ngeen ko ba tey muy def tour bi nga xamante ne mi ngi koy def ginnaaw bi mu jugee.
Mu ñëw seet si doomam.
Waaw, sëñ Xaadim.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Xaadim ndeysaan def siyaar bu rëy.
Ndeysaan.
Ñëw nuyu baay bi, ñëw sàkku ci baay bi ñaan, ñëw ne ko yeesal naa sama njëbbal ci yow.
Ndeysaan.
Mu nekk image yu rafet yoo xamante ni gis ngeen ko.
Kéemaan la.
Baay Karim mi ngi noonu di waaj a wër rond point bi. Ginnaaw bi mu demee ci daral bi, ngeen gis yëkk yeeg gëlëm yi nga xamante ni yeew nañu ko fa, lépp ngir dëgmal 18 safar bi nga xamante ni mën nañ ni ki gannaaw suba ñu war ko dund fii ci Ndindi. Ndindi sëñ Fallou. Gis ngeen ko, oto baa ngi noonu di ñëw, oto baa ngi noonu di ñëw, oto baa ngi noonu di ñëw, di raam nànk-nànk. Taalibe yi topp ko, ñu ko bëgg ñëpp topp ko.
Ndeysaan. Topp ko, macha Allah.
Paate, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi rafetlu affaire bi.
Waa kay Balla. Ndeysaan, ak yërmandem.
Dakar Instant, à l'instant lañ koy dund.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Jërëjëf, jërëjëf.
Mbàkke. Ca Mbàkke. Ca Mbàkke. Ca Mbàkke Mbàkke.
Waaw.
Baay Faal yaa ngi yëngu. Baay Faal yaa ngi yëngu. Oh, émission. Ndeysaan, sëñ baa ngi noonu ak yërmandem. Ca sëñ bi ak yërmandem.
Moom moo dirigé cortège bi. Gis nga ko, laxasaay bu rafet bi, ndeysaan, lépp rek ngir nekk ci li nga xamante ne moom mooy wàccaay 18 safar bi. Sëñ baa ngi noonu di waaj dugg si waat ginnaaw bi mu demee ci daral bi, visité li nga xamante ni moom mooy yëkk yëg gëléem yi nga xamante ni yeew nanu leen fa ngir waajal 18 safar bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal fii ak gannaaw suba incha Allah. Ñu koy siyaaraat bu baax, di ko ñaan. Africa Press 24 rek la ñuy topp.
Waaw.
Bàyyi.
Gis nga Baye Fall yi ndeysaan, bu ñu gisee Sëñ Abdou Karim ñii Baye Fall yi nga gis ñuy aalu nii lamp ak yooyu, ñoom depuis démb lañu, ñoom sëñ bi démb la, waaye gis nga leen.
Sëñ baa ngi ah du doot ñu mën a téye seen bopp. Wala wallaay ndeysaan.
Leen fàttali dafa génnoon dem ziyaare ji sëñ Xaadim paquetage la doon ziyaare ji. Ñu ngi leen di wa doog a wàññeeku di duggaat ci këram. Comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi, lamp gi noonu nekk ci kanam. Moom lamp moom gis nga bu gisee sëñ bi day tàggu sagoom, day wane mbégte bi. Ah, ñoom Yunus a ngi noonu, Aziz a ngi noonu, joriñ Yunus, joriñ Aziz. Ah, ndeysaan, macha Allah. Gis ngeen magu taalibe yi nga xamante ne ñoo nekkoon noonu sëñ Abdou Karim démb, tey ba léegi noonu la ñu mel. Buñ ko gisee day mel ni tey lañ koy doog gis. Ci àll la ñuy nekk, lamp nekkoon noonu di àllu, ndeysaan. Arrière leen, macha Allah, macha Allah. Ñu ngi nii dugal ci bi. Lampa ngi noonu yëngu lii moom yaakaar naa nit ñi taalibe yi tàmm nañ ko ci moom. Yëngu bi saa yu gisee sëñ bi rek nii lay mel. Waaw, chaque jour si kanamu sëñ bi nii lay doxee. Waaw, day tàggu sagoom, macha Allah. Waaw, ndeysaan.
Yaakaari sëñ Fall.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah, yaakaari sëñ Fall jërëjëf. Ah, borom Makkarim Axlaa jaajëf. Ah, yaakaari sëñ Fall jërëjëf. Ah, sëñ jërëjëf. Ah, yaakaari sëñ Fall jërëjëf. Ah, ah, ah.
Wala sëñ jërëjëf. Yàgg ak wér. Gën a yàgg, gën a wér.
Sëñ Mbacke, maa ngi nii taxaw. Waaw, ñang mënu maa tax nañ ma dimbali maa nag. Waaw, waaw, waaw kay ñang. Xam nga nag kii ba gaañ.
Ngir bokk ci vidéo yu am solo yu ñu leen jagleel, soo bëggee itam bépp actualité en temps réel, c'est très simple. Activer la cloche, nga bës ci bouton abonné ba noppi bësaat ci notification. Yomb na, gaaw na, yaa ngi ci biir Univers Info. S'informer devient une priorité.